HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ياسين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu àndal ci liggéeyu taxawu ndongay daara yi ñëpp, fu ngeen mën a nekk, noo ngi dellu si beneen yoon di leen nuyu te di leen siyaar, di leen balu xaq te di leen balaq bu baax a baax, di leen ñaanal, di dollee ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm ni mu bàyyikoo ci ñun ci jàmm. Di dellu si beneen yoon rek ni nu ko baaxoo di defee saa bu nu tolloo ci njeextalu weer wi, ci di fàttalante ak di soññante ci liggéey bi nga xam ne moom lañu bokk, mu di kuréel gi ñuy tuddee taxawu ndongoy daara yi, nu gën koo xam ci xidmatul quraanul karim. Kuréel nag goo xam ne ay dongay daara noo ko sos ngir delloowaat seen yitte yépp ak seeni xalaat yépp ak seen jëmm ci daara alquraanul karim yi nga xam ne ci lañu génne. Ñu di ay donga yoo xam ne li ëpp ci ñoom noo ngi bàyyi ko ci daara yi nga xam ne moo nekk ci dëkk bu sell bi di Njaañ. Taxawaloon kuréel gi ci at yi ci gannaaw, ci atum 2016, yaakaar naa war a toll ci 4 at, waaye jot a réaliser ay liggéey yoo xam ne yu ama ama am solo la ci diir bu gàtt bi nga xam ne moom la ñu defagul. Ngir ñi nga xam ne rek nooy door a tàbbisi ci liggéey bi ak ñi nga xam ne noo ngi déglu wala di seetaan te bëgg a xam doxinu liggéey bi. Liggéey bi ni muy doxee mooy mboolem 13 daara yi nga xam ne noo ngi ci dëkk bi ak li ko wër. Lay yéeney kuréelu taxaw ndongay daara yi mooy fépp fu fi ab donga nekk du am lenn lu muy jaaxle mbaa lenn lu muy tumuranke. Waaye jëpp daara ju mu doon it, lay bëgg-bëgg yi mooy lépp lu war a nekk ci daara nekk ci daara joojee ci wàll yépp nag. Loolu mooy doxin wi. Ñi nekk ci biir dëkk bi tey dem ci daara yi gis nañu li nga xam ne bi kuréel gi jógee ak léegi def nañu ko ci daara yi nga xam ne jot nañu faa jaar. Kon loolu mooy doxinu liggéey bi. Daraam génnut daara ji, daraam génnut donga yi. Dañuy def it nag weer wu jeex wu ne nu def ab soññee ak fàttalante ci liggéey bi. Dañu daan def rek bu ñu ca tolloo dugg ci groupe WhatsApp bi, def ay audio, waxtaan ci ak ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, fi liggéey bi toll. Bu fekkente ne am na benn projet bu taxaw, nu waxtaan ci lu nu ciy def, ñu def ko ci. Ni nu koy defee tey nag, mu mel ne ak soppiku la, ngir ne tey defuñu ko ab audio, waaye dañu ko def ab vidéo ci ndimbal sunu borom, jàpp ndalu équipe bii di Aska TV, di daara Alimul Xabir Touba Njaañ, daara Sëriñ Bay Jaañ, di ay ndaw, di ay donga yoo xam ne yu xereñ lañu, yu am pasteef lañu, yu bëgg lu baax lañu, boole seeni jëmm ñoom it taxawal chaîne télévision bi nga xam ne moom la ñuy tudde Aska TV, ngir lépp loo xam ne mooy xew ci daara yi ak ci donga yi, ñu fexe ba fépp fu ab dongab daara nekk, rawatina bu bàyyikoo ci daara yi, man di jot ca loolee. Kon noo ngi profité di wax mboolem donga yi ñuy déglu ak di nu seetaan, nanu abonné ci chaîne bi ngir jàpp ci liggéey bi, ngir lépp loo xam ne mi ngi jóge ci daara yi di xew ci donga yi, nuy mën a jot ca loolee. Kon loolu ak jàpp ndal la, ak yokkute la ci li nga xam ne mooy daara yi. Kon ñoom ñoo ànd ak kuréel gi di taxawu ndongay daara yi ci liggéey bu rafet bi. Noo ngi leen di gërëm bu baax a baax te di leen ñaanal sunu borom taxawu leen te kàttanal leen te mottali seeni yéene ci daara yi.
Kon loolu mooy kuréelu taxawu ndongay daara yi. Noo ngi ci woowaat ñëpp rek, di fàttali ak di soññ ñi nga xam ne ñi ngi ci, waaye ñi ci ak seegut it, képp koo xam ne bëgg nga ci lu la gën a leer, jombul dana am numéro yoo xam ne danañ koy jàllale ci écran bi incha allahu taala ci biir waxtaan wi, ngir ku ci bëgg a tàbbi mbaa nga bëgg cee def dara te Yàlla tax, boo ci woote ci numéro yooyu rek, incha allahu taala des na ci jàppalante ak yow. Kon ni ngeen ko daan defe yéen jëwriñ yi nga xam ne yéen a seq liggéey bi te nekk ci gox yu fasanti ko, nu xam ne toll nañ fañ daan toll ngir soññee te fàttalante. Kon mbooleem fu ngeen daan jaar, mbooleem ku ngeen daan woo, noonu xam ne waxtu wi jot na nu soññantewaat, fàttalantewaat ci li nga xam ne moo di liggéey bi. Ñi nga xam ne ñoo ciy door a yegg it wala ñi ci bitti, nu xam ne liggéey bi daraam génnu daara yi, daraam génnu donga yi, ndax gis nañ ne fi ne fi jamono toll léegi, rawatina daara yi, mën nañ ne am nañu tumuranke, waaye nun dañ koy jàpp ne ndimbal la, ndax lu mu metti metti rek dañuy gis ne daara yi toujours ñi ngi am ndam, ñi ngi joxe ay résultats yu baax yoo xam ne bu nu ci doon sukkandiku di ci jàpp te di ko bàyyi xel, yenn jafe-jafe yi mën nañu cee mucc. Kon loolu mooy fàttalante gi ak soññe bi. Ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi te nekk ci réew yi nga xam ne fasantikoo na, fu ci mel ne Italie, fu ci mel ne Brésil, Afrique du Sud ak Côte d'Ivoire, Espagne ba Gambie ak Mauritanie, ba ci États-Unis gi nga xam ne daanaka mën nañ ne fi la liggéey bi sosoo woon, ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di fàttali bu baax a baax ne nañu soññewaat te fàttalantewaat te xam ne nanu jàpp ne liggéey bi tàmbaleeguñ ko sax, donte ay jàmbaar lañu, jot nañoo jàll ay jéego yu am solo, waaye nanu jàpp ne tàmbaleeguñ, ndax lu baax moom foo ca toll rek jàppal ne tàmbaleegoo, ndax da ngay séntu mu gën a baax. Kon yàlla na Yàlla dolli noo jàppale te defal nu ndimbal ba li nga xam ne moom la ñu yéene ci daara yi, bëgg ko ci donga yi, incha allah taala sunu borom dimbali nu ba nu am ci ay ndam yu kawe njort ci barke alquranu karim. Kon wax ji fàttalante lay doon rek ak soññee. Nii it lañu ko fas yéene continuer di ko ni defee, di ko ànd ak Aska TV incha allahu taala ci jamono ju ñu ko soxlaa, waaye jamono ju ñu ko sàkkoo ci nun rek, ak képp koo xam ne mi ngi ci liggéey bi rek, danañu fexe ba nu ànd ak yow, nga def ab soññee, def waxtaan ci li nga xam ne mooy liggéey bi, ndax ñi ma gën a xam liggéey bi, ëpp ma ci Pastef, gën ma koo bëgg, ñi ngi ci biir liggéey bi, te incha allah taala danañu leen jël benn par benn ngir nuy ñëw di indi ay yaatal ak i leeral ci liggéey bi, ngir soññiwaat jullit ñi ñëpp. Kon bu soobee sunu borom daanañu ko toppee noonu. Kon daal noo ngi soññi ñëpp, tey woowaat ñëpp, tey fàttalentewaat, te xam ne li nu bëgg, lii suñu yéene mooy daara alxuraan yi nga xam ne moom la ñu bokk yépp nag ci biir réew mi, am nañu ci yéene. Waaye wolof day wax ne bàyyi ci sa wew tànk, te alxuraan jàngaloon ko bu yàgg, wa'mur ahlaka bis salaati. Loolu moo waral, mooy sababu bi nu jógee nu tàmbalee fi nga xam ne fi la nu gën a miin, fi la nu gën a xam, fi la nu jàngee alxuraanul karim. Li wees ci suñu dund lu cëpp fa lañ ko def. Kon tàmbalee foofu day gën a yay, waaye teewut noo ngi génn ndànk-ndànk, noo ngi gestu daara yi nga xam ne it ñoonu wër ndànk-ndànk. Kon noo ngi soññ ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, woowuñu rek ñi nga xam ne ñoo dëkk Njaañ, waaye mbooleem fu jullit nekk rek te bëgg a jëf ci alxuraanu karim, noo ngi lay woo ci liggéey bi, noo ngi la ciy tàllal loxo, tey ñaan lépp lu ñu ci def it yàlla na sunu borom rek tax. Képp ku ci mas a def dara it, mbaa nga joxe ci sax xalaat bu rafet bu ñu mën a jëfandikoo, noo ngi lay ñaanal ci barke alxuraanu karim, yàlla na sunu borom boole ñu defal ndimbal, boole ñu dolli sutura ak tawféex, yokk suñuy wërsëg te dinu may lu ñuy def ci liggéey bi ak yu ni mel yépp ci barke alxuraanu karim. Bu nu ko mënoon nag, ñi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi yépp, kenn ku nekk dañuy jaar ci aw turam, waaye wax moo demee noonu. Kon ñun ñëpp rek nañu jàpp ne noo bokk mbir mi. Bu ñu waxee rek tudd nañ ñëpp, limaal nañ ñëpp, ndax bari na ci ñoo xam ne sax xamuñu fu dëkk bi nekk, Xamantewun ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, waaye bi ñu yégee ne liggéey bi liggéeyub daara la rek, taxawu dongay daara yi la rek, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ànd ci liggéey bi rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina sunu wayjur yi nga xam ne it ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, gën ñu ko bëgg fuuf, ëpp ñu ci Pastef. Kon ñoom it ñoo ngi leen di ñaanal sunu Borom bàyyi leen ci kanamu seenu njaboot, te njaboot gi nga xam ne ñoom la ñu yóbbu ci daara yi, sunu Borom dimbali leen ba lanu ca bëgg nu am ko. Waaye di sant sëñ daara yi nga xam ne ñoom la ñu teg njaboot gi seenu loxo te ñu cay def liggéey yu am solo. Sëñ daara yi kenn mu seen fay. Yàlla sunu Borom taxawu leen te jàppale leen te mottali seeni yéene ci donga yi nga xam ne ñoom la leen jox. Yàlla bu seen yaakaar tas ci donga yi ci barke Alxuraan karim. Yàlla na sunu Borom mottali lépp. Waaye di beralaat nuyoo ak ngërëm tamit équipe bi nga xam ne ñoo ŋànk HK TV bi yépp, ña ca daara jaag ñi ci bitti ñëpp rek, noo ngi leen di gërëmaat bu baax a baax ci seenu yaatal, ci ndimbal, ci jàppale gi nga xam ne yéen a ngi koy def di ko ànd ak taxaw ndongay daara yi. Ñoom ñi équipe bi yépp rek, ñëpp rek, nañu xam ne noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax te di leen ñaanal liggéey bi nga xam ne moom ngeen tàmbali. Yàlla na suñu Borom dimbali leen ba seen bi nekk ay télévision yu baree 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 bari, te mu nekk télévision l'islam comme ni ngeen ko duppee. Kon yàlla na Yàlla dimbali leen, kattanal leen, taxawu leen te boole ñu ko ñun ñëpp ci barke Alquranu karim. Kon nuy wàcce kàddu yi foofu te di leen ñaanal te di leen jox ay ndaje ci yeneen jamono yi nga xam ne ñi ngi ñëw ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci liggéey bi ci ay yeneen i leeral, insha Allahu taala. In uridu ila al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولهم فيها منافع ومشارب.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci chaîne YouTube bi di HK TV, ngeen gën koo xam ci Halimoul Khabir TV. Bu leen fàtte di abonné, waaye tamit ngeen di cliquer ci cloche bi, moo leen di permettre ngeen di am suñu vidéo saa su ne. Ñuy ànd ak yéen ci ay émission ci mel ne yóbbalu bis bi, laabiire, waxi Serigne Touba, waaye tamit jotaayu fàttaliku. La télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.